Dal leen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Lii benn dëkk la woon. Mère Kumba bi benn waxtu jot ci bëccëg fekk na ko ci marché ba mu ànd ak doomam ji di Ami ngir rek mën koo jàppale ci njaay bi muy def. Mère Kumba saay bu xëyee day ñëw ci marché bi ngir mën a jaay añ ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci marché bi. Ci noonu la benn client ñëw, ñu koy wax Mère Khady. Mère bi saay bu xëyee fii lay jënd see añ ngir fas yéene jëfandikoo ko. Naka la Mère Khady ñibbi këram ba lekk añ bi ba noppi, daa di jàpp biir bi di yuuxu naan: "Mère Kumba bàyyi ma, Mère Kumba bàyyi ma, Mère Kumba bàyyi ma." Ci noonu la waa dëkk bi jaaxale ci li mel. Rumeur bi di wër fépp. Ci saase tam nañu kii di Mère Kumba ne moo jàpp Mère Khady. Li mu ko def ci añ bi la ko def, mu lekk ko, mu jàpp ko, moo tax mu tëdd di yuuxu. Rumeur bi di wër ci dëkk bi yépp, ñépp taxaw di ko waxtaanee fu ne. Jéemu ñoo xam lan moo waral lii. Dégg nañ rek Mère Khady mii di yuuxu turu Mère Kumba te naan ko: "Mère Kumba bàyyi ma." Ñu sukkandiku ci wax jooju daa di tam kii di Mère Kumba ne ko: "Yow mii nitu guddi ga." Ci noonu la Mère Kumba yëgee li ni mel, jaaxle lool ci situation bii. Moom mii nga xamante ne def na 20 at bi mu dalee jaay ci marché beeg léegi, mësul dégg ñu tuuma nit tuuma ju tol ñii. Moom mii mësta jaay nit ba mu àkk si ko ngir wax ko jëf ju ñaaw ji. Tey jii lii dal ko jaaxal na ko lool. Mi ngi am lu ko metti lool ci xolam. Mi ngi toog tiim njaay mi. Kiliyaan yi jotoon a ñëw ngir fas yéene jënd li ni mel, ba ñu déggee wax jooju la ñëpp commencé rocceeku ngir mën a daw. Jaaxle lool ci li ni mel. Kii di doomam di Ami moom it am lu ko metti lool ci xolam. Moom mi dëppi ba mu dalee ànd ak kii di yaayam fii ci marché bi boobu ba léegi mësta dégg li ni mel. Kenn mësul tuumaal way juróom tuuma ju toll nii. Tey jii am na lu ko metti ci li ni mel. Jaaxle na, xamul lan la war a def ngir mën a setal deru yaayam bi ci lii ñu koy tuumaal fii ci marché bi. Ñu xëy si wa situation bi di gën a aggravé ci dëkk bi. Ñëpp di ko laam-laamee, ñëpp di wax li ni mel, ñëpp naan kii di Mère Kumba nitu guddi la, xamoon nañ ko. Ku nekk di wax xalaatam, ñii naan looloo tax man dëppi ba mu dalee jaay fii ba léegi mësuma lekk lekkam. Ñeneen ñi naan man lii bettuma ci moom, boo xoolee kanam gi sax doo ko ñime, danga koy ragal. Ku nekk di wax xalaatam ci li ni mel. Dëkk bi yépp dajaloo ci booru teen bi ngir rekk waxtaanee li ni mel. Ñoom ñépp ñu am jaaxle ci li ni mel. Kii di Mère Kumba lii mu jëf kii di Mère Khady jaaxal na leen lool. Ñu ngi koy waxtaanee, ku nekk di ci joxe sa xalaat. Ci noonu Mère Kumba commencé am jafe-jafe ci dëkk bi. Saay bu génnee ñéppay taxaw di ko xool, buy romb ñéppay bàyyi lañ doon def ne ko jàkk. Ba moom mu jaaxle sax ci boppam, xamul lii lan la, lan moo ko dal ci dëkk bi. Moom dëppi ba mu juddoo ci dëkk bi ba léegi lii mi ngi ko fi doog a dal. Ay waajuram mësuñu ko wax li ni mel. Moom mii jaaxle na lool ci lii, di yaakaar ne moom mii xanaa laata muy gane ci àdduna ay waajuram dañ leen doon tuumaal ci li ni mel. Jaaxle na, xamul lan moo waral lii. Lii tegu ci deram bi yéem na ko lool. Ci noonu kii di doomam Ami moom it am na lu ko metti lool ci lii yaayam ji di dund fii ci dëkk bi. Tuuma ju rëy ji ñu tuumal kii di waajuram ci dëkk bi yéem na ko lool. Mi ngi dox jaaxle lool, xamul fan la war a dem ngir rekk mën a setal deru yaayam bi ci dëkk bi. Ci noonu Mère Kumba taxul mu dellu ginnaaw ci njaayam ba mu daan def. Kii di doomam bii di Ami mi ngi toog jël cin li teg ko ci taal bi ngir fas yéene togg lu muy jaaye ji suba. Ndeem dëkk bi ñu ngi leen tuumaal ci nitu guddi yi ñu doon, mais taxul ñu bàyyi seen njaay biñ doon jaay, ndax ci lool rekk lañ mën a sukkandikoo ngir mën a dund fii. Ami mi ngi teg cin li ci taal bi ngir rekk togg lu ñuy mën a jaay jee. Noonu bi ñu xëyee delluwaat ca marché ba, ubbi seen place biñ daan jaayee ngir rekk mën a daan seen doole. Ci la waa marché bi commencé di leen yuuxu, di leen yuuxu, ñëw ba bëgg leen a dóor ngir rekk ñu mën fee jugeek seeni ndab. Ngi taxaw ñu leen yuuxu di leen saboote, dem bay bëgg a tuur seen njaay bi ñu indi woon ngir fas yéene koo jaay. Ci noonu lañu delloo seen kër.
Am jaaxle lool ci li ni mel. Lii ñuy dund jamono ji metti na lool fii nga xamante ni fa lañ doon suturoo. Mère Kumba mi def na lu ëpp 20 at ba mu dalee jaay ci marché beeg léegi. Tey jii mu xëy ñu xañ ko li mu doon jaay. Ami mi ngi toog ak moom di ko defal bu delloo lépp Yàlla suñu borom. Ci noonu Mère Kumba xëy suba daldi gàddu siwoom jubali ca teen ba ngir rekk mën a root ndox indi ko ci kër gi ñu jëfandikoo ko. Naka lay ñëw di jege ci teen bi, ñaari jigéen dogale ko ne ko sa tànk bu mu yegsi, yow mii ak liñ lay tuumaal ci dëkk bii. Ne ko sa tànk bu mu yegsi, yow mii, yow ñépp xam nañ ki nga doon. Tey jii nga bëgg ñëw ni dangay root suñu ndox mi, xanaa danga bëgg ñun ñëpp ñu faatu, wala danga bëgg li nga def Mère Khady nga def ko ci teen bi ñun ñëpp ñu lekk ko faatu. Sa tànk bëggatuñ koo gis ci teen bi, dañoo bëgg nga yam sa biir kër. Mère Kumba mi ngi leen di déglu lu ñuy wax, mais taxul mu tontu benn baat ci li ni mel. Ca boobu jamono kii di doomam Ami ma nga toog di leen seen ñuy dogaale waajuram, di jël ay baat yu ñaaw di ko teg ci deram. Ba moom fii mu toog dem na ba bëgg a yuuxu, mais mënta yuuxu ndax xol bu jeex. Am na naqar ak tiis ci li ni mel. Jaaxle na lool ci situation bi ñuy dund ci dëkk bi nga xamante ne moom fii la juddoo, fii la ganee ci àdduna, fii rekk la xam, mësul dem beneen dëkk bu dul dëkk bi. Ci noonu yaayam waññeeku ñëw mu toog ak moom. Mu ne ko yaay, lii ñuy dund ci dëkk bi metti na de. Yaay, lii doy na waar yaay. Yaay, lan moo xew? Yaay, daa am lu ma yëgul loo xam, teg ma ko wax mu leer sama bopp bi. Man jaaxle naa jamono ji. Est-ce que xam nga ne jamono ji su ma tëddee sax duma nelaw, damay xool ba bët set ndax jaaxle ci lii ñuy dund nii. Bu fekkee daa am lu jiitu sama judd, yow yaay wax ma ko ma xam. Man sa doom laa te lépp laa war a xam, duma la juger ci dara. Yaay ji ne ko Ami, man sa yaay laa, man nit ku set laa, xawma lu dul dugub ak soow. Ne ko te lii ñuy teg sama der bi tey boo waxee lii dina ma jaaxal. Man nit ku set laa, ñaari gor ñoo ma jur, ma juddu ñetteel leen. Man xawma lu bon, te ba ma juddoo ci dëkk bi ba léegi maa ngi door a dégg tuuma bi ni mel. Lii jaaxal na ma lool. Rek Ami ne ko yaay, maa ngi jéggalu ci li ma la laaj, dama jaaxle rek, xaw ma sax fu ma jëm. Lii dama ko mësul woon xalaat sama àdduna ba mu yéem ma. Lii ak ni mu gaawee ak nu ñu waa dëkk bi beddee ak ñun nu ñu meloon ci dëkk bi, ñépp dugal ñu seen bopp, ñuy demlante di dëkkalante. Tey jii ñépp xëy bëgguñoo bedd, ñi nga xamoon nekk say mbokk sax commencé di la daw, nga dem ci teen ba ñu dàq la. Loolu moo ma yéem yaay. Mais bu ñu bàyyeeku yaay, nañu continuer di gëm suñu borom, amaana bis dina ñëw lépp dina leer. Ci noonu la kii di chef de village bi toog ak ñaari conseiller, ñu ngi nas ay pexe ngir rek fexe ba génne kii di Mère Kumba ci dëkk bi. Ndeem kii di chef de village bi jéemul ut pexe ngir xam kii di yuuxu turu jàmbur bi lan moo ko waral, mais moom xalaatam leen la rek muy génne kii di Kumba ci dëkk bi, ndax jàpp na ne lii ñu koy tuumaal moo ko def. Moo tax mu togg ak ñaari conseil, ñi ngi wax ndànk nas seeni pexe ngir rek fexe nu ñuy def ba génne kii di Mère Kumba ak njabootam fii ci dëkk bi. Ci noonu la chef de village bi ak ñaari conseil mi tënk ne léegi kii di Kumba ak waa këram kenn duutu leen jaay te kenn duutul jënd seen alal. Ñii nga xamante ne mooy njabootu Kumba bu kenn àndateeg ñoom, te xale yi bu kenn foweteeg ay doomam, nañ leen di daw fu ñu leen gis nañ daw wocc leen fa. Ci noonu Mère Kumba taxul mu dellu ginnaaw ci jafe-jafe yi ñuy dund. Ndeem waa dëkk bi ñu ngi leen di daw, mais ñoom ñu ngi continuer di togg lu ñuy fas yéene jaayee. Ndeem bu ñu demee ca marché ba dañ leen di daw, kenn jëndatul li ñuy jaay, mais delluwuñ ginnaaw ca la ñuy def. Ñi ngi togg di yóbbu ci marché ba ngir rek am lu ñu suturoo fii ci kër gi. Ci noonu xale yi dëkk bi dañuy ñëw ba ci bunt kër gi, commencé di leen yuuxoo, di leen wax nitu guddi yi, baat bu ñaaw bu ne ñu teg ko seen der bi, sukkandiku rek ci li boroom dëkk bi wax. Moo tax bu ñu xëyee dañuy ñëw ci kër gi di leen yuuxoo, di leen wax wax ju ñaaw. Kii di Ami mu ngi toog di leen déglu, am naqar ak tiis ci lu ni mel, mais mënu ci àdd benn baat lu dul toog déglu leen rek la mën.
Ci noonu benn guddi Meer Kumba togg ak kii di doomam bi di Asu, doon rakk ci Ami. Asu jaaxle na lool ci li mel, ndeem moom xale bu ndaw la, ay atam mi ngi toll ci 12, mais situation bi muy dund nii jaaxal na ko lool. Moom xale la, xamul lii waa dëkk bi teg leen. Ndeem moom ay xarit yu mu amoon ci dëkk bi sax ñëpp a koy daw. Saay bu génnee ñu daw te di ko teg ay baat yi ñaaw ci deram. Loolu jaaxal ko, metti ko lool ba mi ngi toog ak yaayam di jooy. Yaayam ji la mu dajale woon ngir rek ñu mën cee dundee mi ngi commencé di jeex. Ndóol mi ngi leen di dikkal ndax waa dëkk bi tere nañ leen jaay, bu ñu jaayee kenn du jënd. Loolu metti lool ba kii di Astu mi ngi toog di jooy ci situation bi muy ndeem Ami mii di magam, moom mii majeur na, mën naa dund li ni mel, mais moom mii di xale lii mënu koo dund, jaaxal na ko lool. Looloo waral mu toog ak yaayam ji di jooy. Ci noonu guddi jot, Astu bàyyi ba kii di Meer Kumba tëdd ak magam ji di Ami. Astu daa di génn kër gi ci xaaju guddi gi di dox ci mbedd mi di dem. Ci noonu la Astu demee ba ci dex bi, daa di sóobu ci dex bi rekk xaru ci li ni mel, ngir rekk mënatul dund situation bi ñu teg kii di waajuram ci dëkk bi. Noonu la sóoboo ci dex bi daa di ñàkk bakkanam ci li ni mel. Ci noonu ñu xëy suba, kii di magam ji di Ami ak waajuram bi di Meer Kumba yëg li ni mel, daa di ñëw ci dex bi, gis ne kii di Astu ñàkk na bakkanam. Ñu am lu leen metti lool. Kii di Ami mi ngi sukk tiim ko di yuuxu di yuuxu ci li ni mel, di jooy jooy yu metti ci lu tax rakkam ji génn àdduna ci li ni mel. Ami loolu metti na ko lool, mi ngi jooy ci lii. Waajuram bii di Meer Kumba mi ngi ci ginnaawam, mënta yegsi tiim doomam ji xaru. Loolu metti na ko, mënu koo gis. Mi ngi sëgg ci ginnaawam, mais Ami mi ngi ko tiim di yuuxu di jooy. Waa dëkk bi ndeem ñii ñi ngi dund lu metti, taxul ñu ñëw jege si. Ba tey ñi ngi leen xoolee bëtu nitu guddi, ña nga taxaw ca wàlla di leen seen, ñimewu ñoo yegg si mën a jël kii tëdd génn àdduna. Ami mel ni ku xelam dem di taxawaalu ci mbedd mi. Situation bi ñu doon dund gën naa aggravé, gën na koo metti ci la mu ko metti woon. Kii di rakkam, kii di xaritam, kii di wettalam Astu dund na lii ba mënu koo dund. Ndeem xale la, mais dem na soobu ci dex bi ngir rekk génn àdduna, ndax mënul gis kii di waajuram di dund jafe-jafe ji ci dëkk bi mu toog te amu ci solution. Loolu rekk war mu dem xaru. Kii di Ami jaaxle na ci li mel, li rakkam ji def metti na ko lool, ndax moom mii di magam xalaatul def li ni mel. Kii day gone, moo tax rek mu dem xaru ji. Moom loolu metti na ko, mi ngi taxawaalu ci mbedd mi. Ndeem kii di Astu génn na àdduna, mais taxul waa dëkk bi kenn teg tànkam fii ci kër gi. Ñoom lañu jàppoon lañu jàpp ba tey, li ñu ragaloon lañu ragal ba tey. Moo tax kenn tegul tànkam ci kër gi ngir mën a jaale kii di Meer Kumba doomam bi génn àdduna. Loolu metti na kii di Meer Kumba ak doomam ji di Ami. Ñu ngi toog am naqar loolu ci li ni mel. Dëkk bi ñu xamoon, dëkk bi nga xamante ne fii la seen wayjur fekk baax, tey jii ñu nekk fi mel ni ku nekk ak seeni noon ci dëkk bi, mel ni ay gan lañ ci dëkk bi. Loolu metti na leen lool. Ci noonu kii di Ami dëppi ba rakkam ji génne àdduna amatul nelaw guddi, sa guddi day fanaanee xoole ba wët set. Ci noonu benn fajar ci paranteeram ci la dégg ñaari góor yuy wax. Kenn ki naan: gis nga Meer Xadi, man mii maa def tooke ci lekkam bi, dama bëgg mu dee. Meer boobu dafa saytaane, lépp loo xamante ne moo ma dal moom moo ma ko teg, moo taxoon ma bëgg mu dee rek. Kii di Ami jaaxle ci li ni mel, lii ñuy tuumal waajuram bii ba tax muy dund jafe-jafe ju metti ñi ci dëkk bii. Kii ñëw wax lii jaaxal na ko lool. Naka la Ami dégg li wax ji ni mel, ci la jógee ngir xool kan moo wax wax ji. Ci la gis ne kii Vieux Tanor la. Kii di Tanor moom dafa bëggoon doon chef de village, mais Mère Khady mi moo tax ba doonu ko, moo ko xeex ba doonu ko. Loolu metti ko lool, moo taxoon mu def tooke ci ñamu kii di Mère Khady ngir rek mu génn àdduna. Ami xëy toog ak yaayam ne ko: yaay, li ñu doon tuumaal ci dëkk bi tey suñu borom leeral nañu.
Démb ci guddi bi ma tëddee laa dégg kii di Vieux Tanor am ku mu taxawal di ko wax wax ji. Nee na moom mii moo jëf jëf ju rëy ji, moo def tooke ci lekk kii di Mère Khady ngir rek mu génn àdduna, ndax Mère Khady mii moo tax ba doonul chef de village ci dëkk bi. Loolu moo waraloon mu bëgg a jël bakkanam. Ñun ñii suñu borom seetal nañ rek. Yaay ji ne ko Ami, lii bettu ma de, xam naa ne lu mu yàgg-yàgg dëgg dina mës a feeñ. Suñu boroom mi ngi ànd ak way muñkat yi, te lii bu amul woon rek ma rus. Ami, ñun nit ñu set nañ, ñun xamuñu lu dul dugub ak soow, ñun ay gor lañ, ñaari gor ñoo ma jur, ma juddu ñetteel leen. Xawma lu bon, duma ko def, duma ko wax, bañ naa ko ba sama làmmiñ bii kàddu bu ñaaw duma ko ci génne. Ñu xëy rek tuuma ma tuuma ju rëy ji, lii nii rek la mënoon demee, te lii bettu ma, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Ci noonu Ami xëy jubali kër chef de village bi ngir rek wax ko li ni mel. Naka la leen seen ñu toog def cercle, ñoom it naka lañ seen Ami ñu tiit loolu, jaaxle ci li ni mel. Ndéem kii dañ leen tere woon ñu jaaxasoog ñoom, mais biñ ko gisee muy ñëw jaaxle nañ lool ci li ni mel. Taxul ñu ngi toog di ko xaar mu yegsi. Naka la Ami yegsi, fas yéene leen wax li mu dégg ci Vieux Tanor. Ami tey jii wute naag bis yi mu doon dajeek ñoom, xeful raful, mu ngi taxaw en face ngir rek wax leen dëgg ji mu dégg ci kii di Vieux Tanor. Ci noonu la leen Ami waxee lépp lu mu dégg ci kii di Vieux Tanor. Ci rek mbooloo mi jaaxle ci li ni mel, ñépp am lu leen bett ci li ni mel. Ci noonu la kii di Vieux Tanor jógee jàkkaarloog Ami, taxaw ak moom en face. Foogoon na ne kenn déggul lii ba mu koy wax, ndekete kii di Ami dégg na wax ji, moom it mu am jaaxle lool ci li ni mel, am mbetteel, am gàcc ci lii Ami wax tey ci digg mbooloo mi. Ci noonu ci la kii di rakk ci Mère Khady daal di jug ci mbooloo mi taxaw ngir wax moom it xalaatam ci li ni mel, ne lii bettu ma, ne ko lii Ami wax tey ci mbooloo mi jëmee ko ci Vieux Tanor bettu ma, ndax kii di Mère Khady laata muy génn àdduna nee na ma lii dal ma, génneew ma ci loxo Tanor, ndax moom xam naa ne saay bu xëyee suba ba muy tëdd lu mu def ngir ma faatu rek la bëgg. Lii Ami wax fii dëgg la, te moom mii moo ko def, ndeem moo ko wax ba Ami dégg ko, moom moo ko def, daal di dëggal waxi Ami ji. Ci noonu ci la mbooloo mi jaaxle ci li ni mel, am gàcce lool, ñëpp a ngi sëgg ngir rek am ruseel ci li ni mel, xamuñu lu ñuy waxati, xamuñu fu ñu jëm. Kii nga xamante ne mooy mag ci Mère Khady moom it am na gàcce lool, mi ngi taxaw ak kii di Mère Kumba di jooy ngir rek mu jéggal leen ci li ni mel, ci lii ñu ko teg naqar ak tiis bii ñu ko teg boobu ba léegi, mi ngi ko jàpp di jooy ngir rek mu jéggal ko ci lii ñu tegoon seen der bii. Ci noonu ñu xëy suba, kii di chef de village bi ànd ak mbooloom gàddu ab leket ñu indil ko kii di Mère Kumba, am gàcce lool ci li ni mel, mi ngi sukk ci kanamam, tàllal ko ñaari loxoom te naan ko jéggal ma, di jooy pour mu jéggal ko ci li ni mel, ci lii waa dëkk bi tegoon leen ci jafe-jafe yeeg tiis beeg naqar bi yëpp. Ci noonu ñëpp di jéggalu, ku nekk ñëw di sukk ci kanamu ñi ngir rek mu jéggal leen, ndax lii ñu leen teg ñoom ñi xam nañ ne daa metti lool, xam nañ ne def nañ erreur. Loola tax saa su ne bu ñu xëyee dañuy ñëw ci kër ngir rek ñu jéggal leen ci li ni mel, ci lii ñu leen teg. Ci noonu ci la chef de village bi joxe ndigal ñu dajaloo benn guddi fii ci wetu dex bi ngir rek fàttaliku kii di Astu, ñaanal ko suñu boroom ngir rek mën koo jéggal. Ci la ñëpp dajaloo taal safara gi ñëw ci wetu dex bi ngir rek fàttaliku kii nga xamante ne dëkk bi moo ko teg naqar ak tiis ba mu jaaree fa ba génn àdduna ci li ni mel. Ci noonu ci la Ami jógee taxaw ci mbooloo mi, jël kàddu gi ngir rek wax lu muy yëg ci xolam ci lii ñu ko dunduloo boobu ba léegi. Ci noonu la taxawee ne leen yéen ñii ñëpp toog fii, xam ngeen ne li ngeen nekkoon du dëgg du yoon, fexe ngeen ba sama rakk dem, amaana man mi des fii ak sama wayjur, baal nañ leen, mais moom mii dem, est-ce que baal na leen? Fan ngeen koy gisee pour mën leen a baal? Xanaa yommal xiyaam keroog bu ñu taxawee ci kanam suñu boroom. Loolu nag Nit kuy dund ci kaw suuf war nay xalaat li ni mel. Jàpp nit teg naqar ak tiis ci kawam, tuumaal ko tuuma ju rëy ba xëy génn àdduna. Yow mii teg ko loolu nga jàpp ne yow dinga am bànneexu àdduna. Boobaa dangay nax sa bopp. Nañu xoolaat suñu bopp te xam wax ji ñu jël di ko teg ci doomu aadama yi. Nit ki warta dégg tell rekk ne damm na, déedéet. Nit lu la leerul bul ko dëgëral. Nit ki lépp lu mu war di wax day war a doon lu ko leer, lu mu teg bëtam, wante du sukkandiku rekk ci ay waxi jàmbur ngir mën koo tuumal. Nañu moytu loolu. Kii di sama rakk di Astu génn na àdduna. Amaana bu leen baale keroog yombal xiyaam la, te war nañoo rus taxaw ci kanamu suñu boroom di xaar ab jaam jéggal ñu ngir ñu mën a jàll. Loolu war nañ koo rus. Nañu bàyyi xel ci loolu. Ci noonu la kii di Ami saay bu xëyee dem fii nga xamante ne fa la rakkam ji tëdd ngir mën koo ñaanal suñu boroom jéggal ko. Ndem bi muy génn amagul woon bàkkaar, mais jëf ji mu jëf dafa ñaaw lool. Xaru dañ koo tere ci jaam bi mu def ko.